Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp a ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Ñu amaan mbégte, contentement bu baax a baax di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu, Yàlla yërëm leen, xaaree leen aljana. Ñi tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féeti ginnaaw, Yàlla na leen suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne. Nee nañ leen fi actualité nekk rek dañ fay dugg waxtaanee ko. Waaye mbokk yi, tey yaakaar naa ni kii ñu dalal mooy kan? Alaaji Pape Sall, taalibe Serigne Saliou Mbacké bi, moom lañ dalal tey, borom parcelle. Nee naa leen làmb bëri na ñu ciy wax, waaye moom mi yaakaar naa dafa bokk ci ñi nga xamante ni dañoo làqatu, te bis bu ñu waxee nit ñi dinañ xam ne kii dafa bokk ci làmb. Mbokk yi, moo waral Baol TV tey déplacé wu ñëw fekk ko fi nga xamante ni mooy Fadia, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci actualité, ndax ku ne xam na ni jamono ji làmb ji bëri na coow. Yooyu yëpp dinañ ci dugg waxtaan ceeg moom. Duñ def lu bàyyi ko mu nuyoo, dugg moom ci waxtaan bi. Nuyu nañ la, ziar.
Waaw, Naar Fall, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di ziar bu baax baax, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di sant suñu wasila muy Serigne Saliou Mbacké, di sant suñu bunt ci moom muy Serigne Cheikh Ibnu Serigne Saliou, di ko sant bu baax a baax, di gërëm waa xel ko bu baax a baax, di wax jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou.
Alaaji Pape Sall, avant ñuy sori, kan mooy Pape Sall?
Waaw, Pape Sall de mooy benn ndaw boo xam ni tey jii maa ngi juddoo Pikine, daanaka yaroo Xelkom, màggee daanaka biir parcelle fii unité 4. Waaw, man daal tuma boo seet sama jaar-jaar foofu la. Ma nekk ndaw loo xam nag dama nekk ci keppaaru Serigne Saliou, daanaka fa laa yaroo, fa laa def lépp lu ma xam Serigne Saliou. Waaw, bi ma dikkee fii nag ba ci parcelle unité 4, fi laa màggee, fi laa doon bëree. Lépp lu bër di am, am naa ko. Maa ngi ak licence ni may gisee nii. Moo tax su ma waxee ci làmb rek war naa cee mën a wax, parce que bari na ñuy wax ci làmb, riirum làmb rek la ñuy wax, waaye làmb ñun mbër mënuñu cee nax, te mbër mun ñu la pare na pare na. Làmb daal, làmb daal mun nit mënuñu see nax ci dara daal.
Boo gisee ma am fitu ñëw jël si la, parce que dañuy waxtaan ci suuf, nga may wax loo xamante ni ci làmb du dañ. Moo tax ma ne li ngay wax hors antenne, dama lay jël si nga wax ko, amateurs yi seetaan ko, xam ni kii mooy loolu. Tey wax nga léegi ci sa biir wax, am nga licence, daan nga bëre mbapat wala arène?
Non, mbapat laa bëre, defoon licence bi bay bëgg a dugg ci arène bi, far jaam ak pexe Yàlla ak dogalam, daanaka mujj ma bëre. Waaye kii ci mel ni suma grand frère jëf jël, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, bëre na fee ku ne, bëre na fee ay ñoom Tafa Leer, ay ñoom double moteur yii nii, ay ñoom bëri na fi daal ay combat yoo xam ne tey jii bari na bu baax a baax. Yàlla dafa def mu tukki, mu nekk États-Unis, ñu koy ñaanal moom tamit Yàlla suñu borom defal ko jàmm ak defal ko tawfiix ak sutura ci barke Serigne Saliou. Waaw, boo lamb daal am na luñ ci mën a wax. Defe naa yow boo ma xamee, yaa ngi ma xam ci diggante Ama Baldé, Modou Lo. Lamb jooju nu da ngay ñëw ma la ciy wax loo xam ne tey jii du deñ. Manaan la pied garde normal la ak fausse garde. Fausse garde bi mooy Modou Lo. Non, fausse garde bi mooy Ama, parce que tànk droite bi lay teg, moom Modou Lo di teg garde normal bi muy gauche bi. Waaw, man la Modou Lo ñu ko mus a tegal tànk droite yëpp daanuñu ko.
Waaw, loolu lañ waxtaan, loolu lañ waxtaan. Waaw, biñ open pressé tamit gisaat nañ la, man la ñaar ñi ma gis nii nii Modou pare na. Waaw, duñu wax nag tey ji bu ñuy wax dañuy wax équilibré. Waxuñu far fii wala waxuñu far fii. Làmb ñun mënatuñee nax mbër bu sumee ko sax ñu la waaj na wala waajul. Bu dongalee dem rek, man bu ma ko xoolee triceps bi, xool cuisse derrière bi, dama naan la mbër pare na wala parewul. Waaw.
Macha Allah. Tey nga nekk doomu Parcelle di représenté Parcelle fu ne, macha Allah, ku laal muusu Parcelle nga jug kaas wax. Tey naka Parcelle ak làmb?
Waa, Parcelle ak làmbu, Parcelle ak làmbu, Parcelle ak làmbu dafa côté mbër yi booloo nañu doon benn, waaye population Parcelle muy 1 ba 26 du ñu jàppale mbër.
Population Parcelle.
Du ñu jàppale mbër.
Autorité yi wala nit ñi?
Même supporters yi dañu des en 90%. Li may wax ni nag lu ma xam la. Parcelle bu doolu génération bu bees bii di génn, ay ñoom Talfa, Ñang Baalo, ay ñoom Giro Seras, ay ñoom Mbacke Faye, boo yooyu noonu ne leen 1 ba 26 jàppale bu baax a baax. Parcelle ni jàmm gën am, Grand Yoff am ko, Pikine am ko, Parcelle ñoom dañ koo amul. Ñoom dañu dooleel mbër. Seen muus bi doogu judd sax dañ lay doole ba nga jug. Te Parcelle dañu war a jàppale mbër. Mën nañoo xas mbër, mën nañoo saaga mbër, mën nañoo kirte mbër, te duñ yëkkati 200 000 wala 500 000 yëkkati ko jox ko mbër. Boo gisee Siteu mu teel a dem, nan tey jàmm gën yi dañ ko wër, ay ñoom Abu Seck, ay ñoom Abu Ndiaase, xam nga, di yëkkati ay millions di ko def ci ay làmbam. Population bi Siteu wàcce boppam te mooy loolu noonu. Kon mbëri Parcelle nañ jàppale seen bopp. Beneen bi mooy keroog gis naa benn interview boo xam ni Gora Mbaxal da koo def, wax ci Aline Seye. Gis nga Pikine sañ ñu faa ubbil Franc fans club. Waaw, fañ ñu ba ko fay ubbil groupe. Boo fa defee wala nga def jàmm gën, ñu tam la wala ñu lekk la. Parcelle unité 4 nañu gëm seen bopp bu baax a baax, jàppale seen mbër mi muy Giro Seras.
Daa am beneen mbër bu ñuy jàppale bu dul Giro Seras?
Gis nga Parcelle unité 4, li may wax ne ma cee xam lu leer. Unité 4, Aline Seye dafay am groupe WhatsApp. Aline Seye numéro 2 dafa am unité 4 groupe WhatsApp. Loolu boo ko defoon Pikine wala nga def ko jàmm gën, dañ leen di lekk ñoom. Nañu gëm seen bopp. Parcelle nañu gëm seen bopp, di jàppale seen mbër, di yëkkati ay millions di ko def seen mbër, di boole, di def ay fans club, di jàppale mbër yi. Duma la nëbbu de, Modou Lo bu bàyyi woon nii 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 làmb, Parcelle bu moytul day dee de.
Parcelle dee ci làmb, Modou Lo bàyyi làmb.
Laay wallaay talaay, parce que génération bii nii ma gis nii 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 war nañoo mën a taxaw fi Modou Lo taxawoon de, waaye supporters yi nañ leen jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax.
Li ma dégg, Modou Lo su bàyyee làmb, Parcelle day làmbam day yàqu ak la fa ne ci ñi nga xamante ne war nañoo génn, ndax jamono ji ku ne Parcelle ne Franc, ku ne Parcelle ne Talfa, ku ne Parcelle ne Giro Seras, ku ne Parcelle wax xale yu bari. Tey ñooñu Parcelle am ci ñoom yaakaar bi nga xamante ni li Modou Lo def Parcelle, yaakaar nañ ni ñooñu mun nañoo def lu ko raw. Tey Modou Lo bàyyi làmb, Parcelle war a kii.
Non, Modou bu bàyyeegul làmb, man loolu daa ko dama doon wax sax na bàyyi, parce que bi mu daanee Boy Niang dama zibilé man na bàyyi. Waaye bu bàyyi woon làmb jamono jii ak Parcelle ni ñuy doxee ak supporters yi ni ñuy doxee, Parcelle mën na suuxee bu baax a baax a baax. Ful bi Modou Lo di génne ci làmb, amul ku koy génne fii nii, amul ku koy génne. Du Franc, du ñoom Gora Sock, du ñoom Mbacke Faye, du ñoom Talfa, du ñoom Ñang Baalo, waaye ñoom ci kanam tuuti dañ koy génnee.
Loolu damay ñëw ci benn côté, parce que Franc musuma gis ñu tëggal ko combat te bootaluñ ko waa Parcelle. Mu mel ni ñu bëri dañ ne Franc ñàkk jàppale wala ñàkk waa Parcelle, ñàkk gëm gi ñu ko gëm, ñàkk gëm moo tax saa buñ ko tëggalee boole ko goney Parcelle.
Mais gis nga Franc, Yàlla moo def mooy mu juddoo Parcelle, màgge Parcelle, du doomu Parcelle. Franc xale bu ndaw la, judduwul. Man li ma wax nii dama cee xam. Man Franc dama ko doon seetaan fii muy bëre mbapat ak ñoom Santos, doon xale bu ndaw, Santos daan ko fii nii nii unité 4 bii nii. Tey bu jugee di wax ni jàpp leen ni Franc juddoogul de. Franc lim naan 93 la, man naa 100 kilos yi li gars yi doole ji am naa ko, c'est vrai. Waaw, moom tam, parce que nag mën naa am tamit mu juum, nit ku dul juum amul. Bu juumee nangu naa déglu. Bu ma dégloo wala mu déglu góor wala mu déglu góor a sag yooyu noonu, boo xamee ne dafa juum. Waaye Franc, dama ni li mbëri fi mbëri toll toll na fa, nañu bëre ak moom.
Te lenn lag laay wax, coow li bari na diggante moom ak Eumeu Sène. Franc bu
Mais dañuy taxaw tuuti ci Franc. Mais Franc, dégg naa ni wala bokk ñu bëri nee nañ Parcelle dese nañ ko jox bopp.
Waaw, parce que xamal tax dese nañ ko, du loolu ñu naan dese nañ ko jox bopp. Franc dund na rungaas, waaye dafa dama man lii dama koy ñaaxewaat, na wàccewaat boppam bu baax a baax. Naar Fall, loo ma wax ci làmb rek man naa la cee wax ni lii ak lii la. Na wàccewaat boppam bu baax a baax. Nay dem mbayaar ba, nay wàccewaat boppam bu baax a baax, di sol dàll caraxam, jotaay bu mu fekk toog fa. Bu amee ataay toog ak ñoom, bu amee 100 francs bokk ak ñoom. Siteu lan moo tax mu raw gars yi foofu noonu? Loolu la Siteu dafa wàcce boppam. Bu nawet dikkee day dugg ci biir ndox yi di xuus, xam nga, di sol ay dàll carax, amul succès, amul dara. Franc xale la, moo topp ci Modou Xarañ Lo. Te Modou Lo mii ma gis nii, dans 3 ans day génn làmb ji, bàyyi dem toogi, war a ëmb ay rakam. Comme Franc gën a la wàcce sa bopp, gën a la suufee, tey jii nii waa Parcelle mën a ànd ak yow.
Am na solo. Coow li bëri fan yi mu Franc Eumeu Sène. Franc ne ko doo champion d'Afrique, Eumeu Sène taxaw ne ko champion d'Afrique la. Tey coach bi nga xamante ni moo daan yóbbu gars yi di Ambroise Sarr génn def wax ne Franc musut nekk champion d'Afrique, Eumeu Sène mooy champion d'Afrique. Ñëpp ne wax ji ferenkulaayu na. Tey wax jooj nga xamante ni seen coach bi leen daan yóbbu wax na ko, muy Ambroise, tey ban jàng?
Ñun Parcelle lañ dëkk, te am na loo xam ne man su ma ci xamul du ma ci xuus yenn xuus ba kii. Ambroise Sarr mi nga xam ne tey jii moo ëmb Eumeu Sène, moom lañ jox làmb simple bi, ligue simple bi. Tey jii bu ñuy dem Coupe d'Afrique wala Niger wala Côte d'Ivoire wala feneen, moom moo leen di yóbbu. Tey jii moom bu nee moom Franc du champion d'Afrique, kooku Franc dina ci wax. Waaye seetaat naa ko mu ne Eumeu Sène champion d'Afrique lu ñu koy nangul bu baax a baax. Waaye làmb tabante la. Franc dafa jot ñu mu bëre ak moom. Xamal tax mu jot heure bëre ak moom? Fii laa la koy waxee. Xam nga wax naa la léegi ba wax la ni la Alioune Seye dañ ko ubbil groupe WhatsApp biir Intercat. Alioune Seye, Franc, Eumeu Sène deux jours yi la am. Bu warut ak Franc rek day bëre ak Alioune Seye. Doomu laaj lu tax? Parce que Eumeu Sène nii dans un an rek la bëree kan? Tapha Tine. Kan ak kan a war a bëre? Tapha Tine, Balla Gaye. Maa ngi ko dégg mu naan combat empereur la bëgg a bëre. Kon xanaa moom day ñaanal kii daan. Day ñaanal Tapha, day ñaanal Balla Gaye daan Tapha Tine. Xanaa kon loolu lay ñaan. Eumeu Sène, bu Franc juumee, yow da nga juum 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 juumati. Da koo juum fukk. Ma seen dafay wax loo xam ne tey jii lu pire luñ mën a déglu. As gor ku ne du yàbbi di saxaat.
Mooy lu mel nan?
Mooy as gor su ne du yàbbi di saxaat. Moom dafa taxaw ci télé bi nii ni bi muy bëreeg Balla Gaye, Balla Gaye dafa dem ubbi bàmmeelu yaayam. Dootuma bëree tel moom ilal abat. Loolu ñoo ngi koy xaar. Bis bu ko defee naar, loolu ñoo ngi koy xaar.
Yéen a ngi xaar loolu.
Ñoo ngi xaar loolu noonu. Dootuma bëree te moom kan ko léegi bu ne empreinte la bëgg a bëree. Bu ne empreinte la bëgg a bëree moom, xanaa kon moom léegi moom dafa bëgg a yàbbi di saxaat, wala dafa bëgg Tapha Tine joxaat ko sens, wala moom dana jëlee avance. Kon kii garaawul. Franc, ma seen yorul wër sa gëm. Billaahi wallaahi xale la. 93 boobu noonu mu wax loolu, bër boobu loolu lu juddu. Xale bu ndaw a ndaw la, ñàkkagul dara. Ñàkkagul dara. Nara ba da ko ba seen benn. Waaye neen waa Parcelle nañu gëm seen bopp. Waa unité 4, surtout ma unité 4, lii ma bëgg nga jël ko baax, nañu gëm seen bopp. Te jàppale Giro Seras, jàppale Ñang Baalo, jàppale Talfa, ñu ëmb leen. May gërëm nag benn nit boo xam ni man aw maa moom relation, du ma dem leen tamit, du ma def, muy Boy Fay.
Boy Faye. Boy Faye mbër.
Boy Fay mbër, maa ngi koy gërëm bu baax. Parce que xam nga lu tax? Dafa ñëw ëmb ay rakkam. Di leen yóbbu, di leen hivernaloo, di leen yóbbu géej. Di dem ak ñoom ci école bi, di leen teg lu metti. Barki démb bi Giro Seras jëree booy bi.
Combat bu bees.
Combat bu bees bi. Xam nga lan laa ko wax? Giro bu dee làmb ji ren la, Giro day daanu.
Bu ñu jëlee Bulldozer.
Waaw.
Foo tegoon bu dee ren la lay daan?
Parewul. Man du ma jay mbër, parewul. Bu dee làmb ji déwén la, dañ koy préparé, teg ko ci code, mu nangu ñoo déglu, ñu wax ko li mu koy def ndax mu mën a daan. Giro ba nga dégg dëgg, am na doole, mën na bëre, mën na xeex. Day njiin, day teqam biir, day busulu, day aras, day def lépp. Te Giro papam toll nañu kër gi, Giro ponk lagul. Yax bu rëy la yoree.
Des na ni.
Non, mbër yëpp moo leen ëpp yax. Wallahi azim, bu entraîné, récupéré, nelaw vee ci boppam, amul mbër bu koy ëpp yax fii nii.
Kon loolu noonu dama koy ñaax na gën a góorgóorlu, suma xarit la. Bu fekkoon aw maam moom du sama xarit, du ma sañ wax ko nii ci micro nii, mooy loolu noonu. Giro góorgóorlul, làmb da nga ci am place. Ñoom ardo ñi yëpp làmb da nga ci am place, sa parcelle fiir leen ci seen bopp.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ni bu ñu toogee di wax ak moom ci làmb tey duñ fi jóg, ndax yaakaar bibliothèque ci làmb moo moom lañ toogal nii tey muy Pape Sall. Am na solo, yaakaar naa duñ ko téye, duñ guddal ak moom, ndax yaakaar naa jamono ji temps xat na, ñu ngi jëm ci tabaski. Nga nekk kilifa yu bari war la, macha Allah. Tey boo amoon message boo xamante ni bëgg nga ko lancer waa axlu làmb te jot ñu la ko laaj, lan lay doon?
Mooy nañu dimbalante, nañuy socialante. Promoteur bi ànd bi ñuy wax. Yow xaalis yow mënu laa jënd, mënu maa jënd, ñu ko bëggante rek te Yàlla tax. Waaw.
Am na solo, kontaan nañ ci yow.
Bëgg nañ ci yow bu baax baay, yow rek di la sant bu baax, di la gërëm. Naar may ñaan Yàlla sa site bii Bawal TV Yàlla na barke comme suufu xel kom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. May gërëm nag sama doom day muy góor a mbaxal borom Cambérène, sonn ci parcelle lool. Ñun boo gisee tey ñuy tatafu mbëru parcelles yi di leen wax seen avancement rek lañ bëgg. Bëgg nañ lépp lu mbër di am ñu am ko, waaye nañu entraîné, nañu dëggal seen bopp, nañu yeew ci 5 heures du matin bi dem ci mbeex mi, bu jugee foofu récupérer, bu mu fa jugee dem salle, nëbbu seen bopp tey entraîné.
Après yow dañuy def émission boo xamante ni secret mbër, mbër nan la wala comporté woo. Yooyu yëpp dinañ ci wax.
Loolu pare naa ci tey, loolu pare naa. Yow ñu foo ma woo ci émission lu ñu war a waxtaan ñu waxtaan ko, ba ci làmb yi di ñëw la 30 ak leneen ak leneen, leneen ak leneen, mooy loolu noonu. Faayu Tafatine, faayu Balla Gaye, faayu Ama, faayu Gris Bordeaux, pare naa pour ñu waxtaanee ci nu ne.
Jeex na.
May gërëm nag Mor Nambe bu nekk sama kër, sama doom day lébu maali maram ndooy borom mbaaw, di ko gërëm baax baax, di gërëm biti création, di gërëm góor a mbaxal, di la gërëm yow naar, di gërëm sama yaay, di gërëm sama papa. Waaw, di wax ni daal jërëjëf biti création.